Ko ma ànd ko gaañ ñi, waaye itam nekkale ci culte bi, waaw.
Ak sa Baye Souhaïbou ak Baye Wadane, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di amaat mbégte bu baax di leen dalal ci plateau bi. Xam naa ci noonu rek la ñuy jàllee ngir gën a leerlu liggéey bi foofu, ndax fi ne nii moom xam naa day mel ni kuréel Lyon moom dootuñu ko présenté kenn fii ci France dañuy wax sax, waaye ci diaspora bi yëpp. Xam naa ci noonu rek la ñuy def ba ku wax kuréel gi nag ku ne xam ne kuréel gi moom daa am ci lu mu bootu, mooy daara ji. Waaw, kon xam naa Baye Wadane dañ lay dagaan rek nga baaxee ñu daara ji ni muy doxee, defal ko benn présentation incha allahu taala.
Ak sa ñu ngi santaat bu baax sëñ Moussa ci laajte bu am solo bi. Xam naa dañuy daal di wuutu suñu magum taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo sos daara ji rek ci leeral, donte ne xëy na ñooñu ci ëpp xam-xam, waaye ñu waslu ci àq rek. Daayira Touba Lyon nag buñ koy wax, xëy na ci at mi nga xamante ne ci la sosoo, day nekk diggante 2000 ak 2001. Nga xam ni kon daara ji mën naa ne ci doxin wi mën naa ne ren mi ngi dugg ci ñaar fukkeelu atam ak juróom wala juróom benn. Ñi ko sosoon nag di suñu ay magum taalibe yoo xamante ne ñoo nekkoon Lyon. Jamono boobu ñu ëpp ci ñoom doonoon ay étudiants, waaye liggéeyal sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibra ak sàkku xam-xam ak dajaloo ngir def lu baax, suñu borom defoon ko ci ñoom jitte jooju ba taxoon ñu fekkoon fa ñeneen ñoo xamante ne ñoo leen mag daan dox ci wàllu liggéey sëñ Touba it, ñu dagaanoon ci ñoom taxawal daayira boo xamante ni dañuy sofu ca ñooña ngir liggéey sëñ Touba ca gox ba gën a am solo. Ñooñu it bañ ca waxtaanee ba d'accord ak ñoom, ñu dem Touba seeti sëñ Saliou Mbacké, jébbal ko mën naa ni yitte jooju, sàkkuteef googu noonu. Sëriñ bi nag jox leen ci ndigal ba noppi tuddee leen turum Bawa Asidiqin, muy dellu ci aaya wala qad bawwa'naa bani israila mu bawa asidiqin ci alquran aaya boobu. Kon daara ji noonu la sosoo boobaak léegi nag ñu organisé wu népp lépp loo xamante ne daara da koy soxla ci ay xeeti commission, ci ay xeetu mën naa ni événement lu ci baree bari, màggalu Tuuba, gàmmu, màggalu Kazu Rajab, yooyu yëpp daara ji di ko organiser. Mu doon mbooloo moo xamante ni bis bu nekk dañuy gis ne dañuy yokk. Ñu nosu it ci ay commission yoo xamante ni commission yi bari na, kenn du ko xëy na du ñu dugg ci détails yi, waaye lépp loo xamante ne daara da koy soxla ci commission ak ressources humaines ma nga fa, ñu organiser ko, nos ko di ci dox.
Kon mu mel ni xam naa daa naa kon mu mel rek ne day mel ni day daara yoo xam ne xëy na mën nañoo sañ a wax ne kon xanaa ci daara yi nga xam ne bokk na ci fi jiitu la war a bokk, ndax loo ne 2001 moom xëy na daara yi koy mag mën naa bañ a bari lool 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 lool. Tamit ci ni nga ci dëkkee noonu rek mu mel ni lenn rek a tax a jóg daara ji moom mooy fexe sàkku xam-xam ak dimbalante ci mbokku taalibe yi. Lu nekk loo xam ne moom loolu mooy li war murid yi ne fépp rek. Ñun moom li ñu mën a jëriñante suñu biir mënta weesu loolu. Waaw, fexe xam suñu diine, waaye fexe ku nekk rek di jéem a taxawu sa morom saa su nekk. Mu nekk lu am solo lool lool. Xëy na boo ñu doon baaxee maanaam tey ci bés yi ngeen di daayira yéen ak bés ak bés la ak fu muy amee adresse beeg yooyu rek.
Ak sa waaw, kon bis yi nga xamante ni ci la ñuy daayira mooy bisu dimanche yi, waaye daayira yoo xamante ni nag dañ koy tëbal, maanaam par quinzaine lay doon, ngir ne activité daara ji xaw na am benn densité boo xamante ni moo tax ñu organiser woo noonu. Kon daayira yi dimanche lay doon, li ko dalee plage horaire diggante 17 heures ba 20 heures jàpp 21 heures. Am na yeneen activité yoo xamante ne mi ngi am lu ci mel ne daayira yi daara xale yi, ñu koy wax école coranique, sëñ Chouaïbou bu mi nekk sama gauche jiite ko. Ñoom it ñoom li ñuy def moom duñu ko tëbal, bis dimanche bu ci jot dañuy dajale xale yi ca barab ba nga xamante ni suñu borom def nañu am ko. Mën naa ni depuis mi ngi waaj a dugg ci 2 at kër Sëñ Tuubaa ga fa nekk di jàngalante ak ñoom. Am na it ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi dox ci biir. Am na mën naa ni nu ñu nosee aussi tamit représentativité yi nga xamante ni moo am ci biir commission yi, ci bureau boo xamante ni mi ngi def ay réunion am, ak mën naa ne yeneen activité yoo xamante ni xëy na waxtu yi du maye ñu détaillé ko comme noonu rek, waaw.
Ak sa jërëjëf ci Baye Wadane, jërëjëfati. Kon moom daara ji mu mel ni par quinzaine la, waaye li ci toftalu mooy ne am na école coranique bu fa nekk boo xam ne ngir dimbali tuut tànk yi ci seen diine la, ci seen diine moo ko tax a jóg. Kon xam naa noonu rek la ñuy daal di jàllee ci Baye Souhaïbou, ci moom nga xam ne moo dëkkal ñu tuuti rek ci doxalinu kuréel gi. Ñuy fàttali ne tey bokk na ci lu gànjaru li ñu fi jàng lool lool muy xasida wakaana aqan ak salaahi bi fadlillahi. Bismillah Baye Souhaïbou.
Waaw jërëjëf, ñoo ngi siyaaraat bu baax di santaat sëñ Wadane ci leeral googu mu leeral doxinu daara ji ak ci structure bi nga xam ne amee na ko. Waaw, lu jëm ci kuréel yi moom comme niñ ko gisee rek, mel na ne Lyon am na ñetti kuréel yoo xam ne ñoo yore daara ji, te lépp tamit ñu sàmm ko doxali ko anam woo xam ne dana gën a yéwén, muy kuréel gu njëkk gi, kuréel gu ñaareel gi ak kuréel gu ñetteel gi.
Am na sax tamit kuréelu Baay Faal goo xam ne day talaata ji ci la ñuy yëngu ci sikar si, di ko nafar bu baax. Bu dee kuréel gii nag nga xam ne moo doon jàng léegi, muy kuréelu ñaareelu Lyon, bokk na ci liñ fi jàng li nga wax, ndax tey bisub sant la lañ woote, bisub sant Sëñ Tuubaa. Moo taxoon ba ci liñ waroon a jàng sax dañ koo gànjaru ci xasida yi sant yi, muy xasida ak wakaana xaqan alayna nasrul muminin, ak xasida ak safaru masasin jazaul liya, muy solaahi bi falillahi, ak xasida ak sant gu am solo it muy anta rabbi. Nga xam ne lu ci ne rek dañ koo jukki ngir mën a bis bi liñ ci woote ñu mën cee dox. Kon loolu lañ fi andi woon. Kuréel gi rek doxin wi it mooy ni ko sëñ waa daan waxee, samedi yi la ñuy répété 15 heures ba 19 heures. Waaye nag amut tëbal, ci kër Sëñ Tuubaa ga lañ koy defee. Am na comité boo xam ne itam mooy saytu njàng mi ak doxalin mi. Ñun nii nag lañ dénk kuréel gi ci wet yëpp, waaye am na comité goo xam ne wetu pédagogique yi ñoom ñoo koy saytu. Ci biir loolu it dañuy farlu lool ci teggin yi, ndax xasida teggi na koy def. Te itam ci biir teggin yooyu diglante lu baax lañ ci nekk, ndax diine ji ñu nekk dañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko indee suñu borom daa am lu mu ko ci digaloon. Ndax ñun xeet wi itam sa daa am lu tax sax suñu borom gën a leenu ñeneen ñi, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Xeet lan woo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. Digle lu baax loolu nag ci lañ nekk ci xaside yi, nekk ci ngir dara gënu koo baax. Tere lu bon loolu xaside yi ñuy jàng moo ñuy fegal loolee. Moo tax ci biir lañ nekk di nam ku si ne di góorgóorlu ci daaji ci xaside yi. Tey li ci gën a am solo it ñi koy def mooy wéral njàngin wi, fexe ba li ñuy wax dëppoog li sëriñ bi bind. Ndax am na ci biir kuréel gi comité boo xam ne man mi maa ngi ci biir, ñooy saytu xaside yi ñuy jàng wér gi ba ci baat bi, ba ci ki ko bind sax, ki ko bindaat lay wax, ba ndax defu si sax erreur grammaticale wala faute d'orthographe wala yu demee noonu. Yooyu yëpp dañ koy saytu, xoolaat maxaarij gi soog koo jàng. Lu ci ne rek noonu lañ koy def. Bu jaree kuréel gépp day jël xaside gi duruus ko baat par baat ba ñu wérlu lépp ñu koy soog a jàng it, noonu lañ ci dox. Yeneen kuréel yi di anam boobu lañ koy doxee.
Ak sa kon de ku gisati moom xam naa ne njàng mu am solo bi jàng te wér lool lool lool, dootoo laaj lan moo ne ci ginnaaw, ndax li it kawe kawe bi tax mbir yi mën a demee nii mu demee tey. Waaw, mu ñuy ay jàmbaar lool, ndax xam naa ne moom ku ko bàyyee xel bu baax a baax li may wax day dellu ci li nga xam ne ñaare dinañ dégg ku mel ni Baye Youssou Diop di ko sonje, mu ne xaside yi moom jàngkatu xaside yi ñiy yëkkati du ñu ay artiste, ay taalibe lañ, jaamu Yàlla leen tax a jóg, moo leen waral li ñuy def nii. Kon muy liggéey bu rëy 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 boo xam ne ñoom ñu ngi koy amal. Waaye xam naa tamit loolu moom dañ ciy kiiwee rek daal di laajtewaat leneen loo xam ne mooy gis nañ ni kuréel yi moom ñaare sama classe gi dañuy jàpp ne sax xanaa ñu ne kuréel 2 bi moom bu ñu demoon kuréel 1 sax war koo mën a doxal. C'est tànn boobu noonu lan moo ko waral ak nan nees koy defee foofu ci Lyon?
Waa loolu de jëmmi kuréel yi moom niñ koy tënkee moom du lenn lu dul liggéey bi. Dañoo jàpp ne liggéey bi benn la, ndaxte jàng xasida lañu woote, ñun ñëpp ci loolu lañu ne, ndax ak jaamu Yàlla la. Xam nga ja duuna makaati bi ibadat ma taxarrubi kullal mazaya jamaa la Sëñ Tuubaa wax. Mboolem ni ñuy jaamoo Yàlla xasidaam yi ci féete kaw. Ñun ak jaamu Yàlla lañ ko def ba nga xamante ne dañ koo def de telle sorte que ñi ne kuréel 1 mën nañoo ñëw kuréel 2, ñi ne kuréel 2 mën nañoo dem kuréel 3, inversement ñi ne kuréel 3 sax mën nañoo dem kuréel 1. Liñ ci jublu daal mooy liggéey bi ñoŋ. Jëwriñ yi dañuy xool ku ci ne fa nga xam ne fa nga ëpp solo rek ñu def la fa. Te itam yow it boo fa nekkee da ngay xam ne loolooy sax solo yow nga liggéey ci noonu. Ba da ngay gis ne sax fii fañ toll ni njàngum kuréel gi ci gën a kuréelu ñetteel gi sax boo déglu gi dalay jaral lu ne ba buñ dee jàng sax da ngay fas yéene ba li ngay def te teewlu ko. Te loolu li ko waral mooy ku ci ne dañ laa teg fañ la war a teg ba noppi nga nangu fañ la teg ba noppi nangoo liggéey te def liggéey bépp ak jaamu Yàlla mooy feeñ noonu ci saa su ne. Xam naa sëñ waa daan mën na ci indi ak leeral ndax ñoom ñoo yore conservatoire bi di saytu wet googu itam.
Bismillah Baye Wadane.
Waaw Baye Moussa, ñu ngi siyaaraat baax di sant sëñ Soñ bu ci leeral yi, waaye laaj bi daa am solo lool ndax wàllum kuréel moom dafa bokk ci vitrine yi nga xamante ni mën naa ni mooy gën a may visibilité daayira yi. Daara ju nekk nag di ci bay sa waar. Fii France gis nañ wax dëgg Yàlla liggéey bi nu amee solo lool ci daayira yëpp, ci kuréel yëpp. Waaye li sëñ Soñ bu wax rek, kuréel moom ñun dañ koo jàppee jaamu Yàlla.
Waaw, dañ koo jàppee mën naa ne jaamu Yàlla goo xamante ni dañ koy jaaree ci buntub Sëñ Tuubaa, ndax xasida yi mu bind lépp day delluwaat ci suñu Borom subhaanahu wa taala, di ay ñaan, di ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Loolu képp ku koy def, pas-pas boobu nga war a amee ngir njariñ yi ci nekk nga mën koo màng. Ñu nag fee ci Touba Lyon moom, wax dëgg Yàlla, conservatoire bi, gannaaw bi nga xam ne liggéeyam mi ngi topp, mën naa ni màgg gi nga xamante ni màggaayu kuréel yi mi ngi koy def, ndax membre yi bu ñuy dolliku, jàngkat yi di dolliku, kuréel yi dañuy màgg. Moo tax mu am jamono boo xam day am kuréel 1 rek, ñu dem ba ci biir nga am kuréel 1 ak 2, nga dem ba ci biir nga am 3. Loolu nag dañuy saxal ci mbokk taalibe yi, di leen wax ni kuréel gu ci nekk bul weesale sa bopp lenn, waaye it bul jommale sa bopp lenn. Ñun ñi dañuy dénk di leen wax ni kuréel goo xamante ni foog nga sa répétition nekk ci li nga war a nekk, bis bu nekk mën nga fa, bis bu ne mën nga faa dem, bis bu mu rëy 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 mën nañ la faa yebal. Te loolu tey jii ku dégg kuréel 2 gi ni mu jàngee, nga xamante ni loolu firnde la ci. Liñ ci jublu rek mooy bañ a xañ kenn yiw ak njariñ yi nga xamante ni mi ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax jóge Lyon ba Paris ñëw wax fi ay bayt yoo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko bind. Loolu yiw wi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Buñ ko yemalee ci 1 rek, buñ ko yemalee ci 2 rek wala ci 3 rek, waaye buñ ko gën a yaatalee rek mu ëpp yërmande. Kon loolu lañ ci doon wax. Xam naa li nga xamante ni bëggoon naa ko cee dolli rek, xëy na sax, xëy na jaat njortoon naa di nga ma ko laaj, waaye xëy na mi ngi ñëw. Muy wax ni ñëw gin fi ñëw tamit, jubluwaay gi du ñëw ngir indi kuréel gi, waaye ñëw feddali ak kóllëre goo xamante dafa dox diggante Lyon ak Jawartulaa, daayira Jawartulaa. Ndax daayira Lyon, ñun ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, magum taalibe yi di ñu yar ci daayira nu muy doxee, dañoo yar ci ne dafa am kóllëre goo xamante ni Lyon da koo séq ak daayira France yëpp. Moo tax déplacement bu ñu def rek, loolu noonu dañ koy doxee. Waaye diggante Lyon ak Jawartulaa mu xaw a spécial, ndax dañoo bokk ay membre ba tey yoo xamante ni tey jii ñi ngi diggante ci ñaari daayira yi. Am na ci membre yoo xamante ni ku di xool ko sànq kuréel gi, yow mi da nga leen ca gis. Ñooñu it say mbokki taalibe lañ yoo xamante ni ñu ngi ci biir Jawartulaa. Am na ci ba ci biir commission yi sax, lu dul kuréel gi dañ ciy bokk ay membre. Loolu nag ni dëkk bi demee la, nga xamante ne Lyon ak Paris ñaari dëkk lañ yoo xamante ni c'est des villes très étudiantes. Lyon, ku ñëw Lyon nekk ci daara ji, boo ñëwee Paris rek day mel ni suñu Borom day def ci yow ak bëgg ngir ñëw soobu ci liggéeyu Jawartulaa. Dangay gis ne it chemin inverse bi day am. Loolu it ñun ñu bëgg ci lool. Bi ñuy ñëw it, jëwriñ ñi nañu bu ngeen demee na ngeen doxee loolu, te it na ngeen wax kàddu yooyu noonu, kàddu yi yónnee yoo xamante ni yónni woon nañu ko. Wax nañ ko sànq jëwriñ Basiiru, bu ñëwee fii ci waxukaay gi dañ ko fi wax daal. Di ñaan suñu Borom, ku ci nekk rek fa nga nekk, suñu Borom gën laa dëgëral ci mbaaxu sëriñ bi, ba liggéey bi ngay liggéey suñu Borom gën koo ñoŋal, gën cee def barke ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kon.
Jërëjëfati, jërëjëfati Baye Wadane, jërëjëfati Baye Souhaïbou. Kaddu yi matale na lool, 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 lool. Te moom ni li nga fàttali daa mënutoon a ñàkk. Ko daa mënutoon a ñàkk. Xëy na xelay fatu rek, sàllaaw, sàllaaw. Waaw. Ndax xam naa ne moom bu ñu doon jukki moom dañuy dëkk ci di lim rek. Waaw. Ko dañuy dëkk ci di lim. Ndax Baye Souhaïbou mi man jot naa fanaan këram benn yoon te teel a saa borom tudd xëy na sunu gisee. Muy loolu di ci ay misaal rek ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Waaw, di fas yéene wéy di ànd ak yéen bés bi tey ci ni ñu ko tàmbalee rek ci suba ak léegi, mooy di leen présenté kuréel yi ak di leen andil ay thématique ci di ci waxtaan te di ko jukkee it ci njàngaleem sëriñ bi. Kuréel daayira Mawahibou Sidixin bu Lyon dañu àndaloon nii léegi léegi, ñu doon présenté maam liggéey bi na mu fay demee. Du ko mel ne ci daara ji, waaye beneen wàll ci daara ji, ndax kuréel gi ci daara ji la ba léegi, muy wàllu kuréel gi. Ñu leen di santaat bu baax a baax a baax ci dox mbokk gi ñu dox si. Waaw, li nga xam ne seen bés la, bu ñu leen ci woowutoo, kenn woowu leen ci sax, moom dañ ciy ñëwal seen bopp. Di leen ci santaat bu baax a baax a baax. Waa kay, jërëjëf. Xam naa ma jox leen rek ngeen tëj yéen it seen kàddu gu mujj rek.
Sëñ Moussa, ñu ngi santaat bu baax, di ñaan Yàlla dëgëral kóllëre gi, ndax kóllëre gi yàgg na lool. Waaw, yàgg na lool, ci ay benn benn la tàmbalee boo kook man mii sama rakk ma bokkal ndey ak baay mu ngi ci kuréel gi, Aliou Diop. Sama mbokki taalibe ñoom sëñ Saye rek, Ousmane ak Baye Bassirou ak, waaw. Moo tax daal sant la, daara ji benn la. Sa gars yi sax daanaka waa culte bi ñëwoon nañ Lyon pour xool ci njàngaleem alxuraan mi foofu ngir méngale kook njàngale mi. Loolu it day dundaluk mbokk. Te ay mbokk lañ nag, ay mbokk lañ ci pas-pas, ay mbokk lañ ci deret, ay mbokk lañ it ci xasdu, maanaam ci jublu. Ñoo bokk li ñuy jublu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax dañ leen di sant bu baax, di ñaan bis bii ñu woote ngir di ci sant sëriñ bi, Yàlla nañu si suñu Borom gàttandu te nangul ñu, te sëriñ bi it nangul ñu, te aju gin aju ci moom, Yàlla nañu ko nangul, mu doon aju gu wér, ba nga xamante ne lépp loo xam ne dig na ko ku aju ci moom, mu dal na ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yéen ñi di taxawu bis bi it, Yàlla dolli leen sutura xéewal, te ñu ànd ko te yàgg koo ànd. Sant nañ, sant nañ, sant nañ. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëfati, jërëjëfati, santati nañ bu baax a baax a baax yéen it ci seen teewaay ak lépp rek, barke Borom Tuubaa. Kon mbokk taalibe yi, ñu wëyal bés bi rek. Xam naa ñu ngi jàll ci yeneen thématique yi nga xam ne ñu ngi ñëw, mooy yeneen thèmes yi ñu war a ñëw traité ci kanam, incha Allahu taala. Ok, jërë ngeen jëfati.